Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelle, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa bi paa bee gën a dëgër meer.
Xam naa ne le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Waa Alaaj Sali. Baye Aziz, jërëjëf.
Papa Gaston.
Waaw, ñu doxaale, ñu doxaale.
Ki nga xam ne mooy sunu papa. Mu am liggéey boo xam ne def na ko ci yéen ñi nga xam ne yéen ay champion lañ, ay royukaay sa diggante ak sunu papa. Wàññi leen wax ji, wàññi leen wax ji, ci dëj ngeen ñëw de.
Di jaale Sénégal yëpp, ndax Sénégal moo ñàkk, moom la sport moo ñàkk. Gaston kenn la woon ci Sénégal, bay fi waaram ba ñëpp xam ko. Tey mu dëdd, di ko ñaan rek Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, woy fa suuf ci kaw.
C'est bon.
C'est bon.
Di wax ni référence la, c'est un grand travailleur. Moom moo dem le jour de la fête du travail. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, Papa Gaston référence la au delà de sport sax, ci lépp ci réew mi. Tey boo gisee ni tey couche yëpp gis nga ko, gis nga leen. Donc référence woon ci réew mi, ku màggal woon ci réew mi. Donc di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Boo amee kàddu yoo xam ne da nga koy dénk njaboot ji, rawatina Makan sa frère.
Waaw, di ko wax mu muñ rek, di ko wax mu muñ quoi, parce que moom lii moom ñëpp dinañ ci jaar, ñëpp dinañ ci jaar. Allazi xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafuur. Donc dee la njëkk a bind ko dund. Donc dañuy muñ rek, xam ne jullit yëpp dinañ ci jaar incha Allah. Yàlla na yéex.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Tey lay njëkk a fanaan guddeem bu njëkk ci biir bàmmeel. Ñun ñi fi taxaw ñëpp, kenn mënu laa wax lu muy fanaanoo tey.
Kon dafa am lu suñ borom di wone fii, muy àdduna bi la fi Yàlla indee, dafa am charte yu la suñ borom teg. Parce que Yàlla bam ne kul nafsin saa'iqatul mawt, da caa teg kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, teg ca borom faalu li maa yurid. Lii mooy borom faalu li maa yurid. Yàlla neen lijjantiwuma lu neex doomu aadama yi, lu ma soob man Yàlla moom laay def. Kan moo jël Gaston? Kan moo ko mën a yëkkati fi mu tëdd? Kon li ñu sart yi ñu dëggaate suñ digganteeg suñ borom ak suñ digganteeg suñuy morom, lu tax mënuñu koo matale? Ndax mbooloo mi mbaa yëg nga ni laata ñu fay jóge suñ borom joxañ na ki fi war a jóge. Mën na nekk tey, mën na nekk suba, mën na nekk man, mën na nekk kaneen. Waa kon ginnaaw ki nga xamante ni moo am sañ-sañ boobu, moo am pouvoir boobu, lu tax ñun mënuñoo dellu ci Yàlla? Yàlla xoolu borom personnalité, xoolu borom alal, xoolu borom daraja, da lay rey. Calculé wul loolu. Li mu xool mooy xol bi ak li mu sartonte ak yow. Fii boo fi duggee da nga naan kenn dundatul, nga génn ci biti gis ni Gaston fi mu ne lépp lu ñuy def ni mi ngi koy gis. Mais du wax du jóg. Xanaa kon Yàlla mooy ponkal mu mag mi. Nañ ko delloo cër bi mu nga jox te bañ kenn jaamu ko, te bañ ko jaamu ci ay caaxaan, bañ a dugg ci ay détails. Lii fi dajale ñëpp Gaston.
Yaayam màkk bu mbër traité yaayam, bu mbër doonee li mu doon, mun naa wax joué na ci partition bu mag a mag a mag a mag. Tey bu làmb évolué, bu mbër demee bay tabax kër di def teraanga, joué na ci rôle bu mag a mag a mag. Tey kenn ci Sénégal ci monde sport koo xam ne tey damay wax sax au delà de làmb, au delà des sports, kenn koo xam ne tey Sénégal fu mës a am problème dox na ci tànku jàmm, mu nekkoon médiateur bu mag a mag a mag a mag ci monde sportif bi, ci kër politique yi, ci rédaction yi, ci télé yi, ci rajo yi, fépp fu am problème ba sénégalais yi doon jaaxle, jóg na ci suuf dem dox ko, dox ci tànku jàmm. Mu nekkoon koo xam ne nit ku dëggu la. Référence la ci wax dëgg, référence la ci def loo mën, wax loo mën.
Animosité la. Mais ma wax la tey benn anecdote. Alaaji Mansour Mbaye mu ngi may dégg. Ndax moo ko fekkee. Moom moo toog, Gaston woo ma téléphone. May tëgg Bombardier ak Yékini. Mu ne ma nañ daje sama boutique ville. Li ngay sol man maa la ko bëgg a jox. Ma ñëw ba ville foofu jour boobu moo tax ma ne la Hadj Mansour Mbaye moo fa nekkoon, ñoom ñaar kase, man moom ak Yàlla. Costume bi ma sol jour boobu muy rayee boobu, Gaston moo ma ko jox. Kon xam nga bu doon animosité am na, du ma jox yére ma sol.
Déedéet, déedéet.
Kon loolu anecdote bu ma doon wax la. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne àdduna nii rek la. Àdduna moom nii rek la. Mooy li may wax rek, nañ delloo ñun ñëpp suñu xel ci suñu borom. Ndax sëñ Touba ba muy dem géej di sànni der ba, nit ñi géej lañu gis. Waaye sëñ Touba Yàlla la gis. Moo tax ba mu lalee der ba mu taxaw. Kon nañ delloo suñu bopp ci Yàlla. Xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Di ñaanal ñëpp jàmm, tawfeex, sutura, xéewal.
Boo amee kàddu yooyu dénk njabootu Gaston, waaye boo amee kàddu yooyu dénk ki nga xam si ni moom la jox lenge yi muy Makan, boo amee kàddu yooyu dénk njaboot yi, yan kàddu la?
Non, kàddu yi moom lenn rek la. Seen baay am na empreinte bu marqué Sénégal. Loolu avantage bu mag la ci ñoom. Ndax tey boo ne man doomu Gaston Mbengue laa fii Sénégal, am naa yaakaar ne nit ñi dina am cër bu ñu la jox. Perpétuer nag liggéey bi nga xamante ne moom la fi doon def. Ndax loolu lu am solo la. Lu am solo la te wax dëgg Yàlla Makaan gis naa ne jàmbaar la, ndax mu ngi béy waaram. Ñun ñëpp nañ ko jàppale. Lii rek encore une fois day wane ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. La ma ko waxoon ci dëju Pape Aziz Ndiaye rek, ne ko bu la dara jaral xëccoo, bu la dara jaral dara. Ndax la ma la wax sànq rek, lépp loo gis boo ci gisee Yàlla doo sonn. Ndax tey boo jàkkaarloog gaynde, gis gaynde, Yàlla bàyyi laa gaynde yi. Waaye boo jàkkaarloog suñu borom ne gaynde yii Yàlla la, boo ko fa tegee rek da ngay gis ne Yàlla la. Yàlla mooy ñëwal boppam, daal di la aar, daal di la suturaal. Mais boo gisee gaynde nag mu bàyyi la ak gaynde, gaynde yi defanteeg yow, waaye gis fa Yàlla rek, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal.
Mënoo si dara.
Day neexal gem, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Xam naa ne la kat di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.